Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi tey dañuy ñëwaat ci xikkam bu am solo bii ak jàngat bu am solo bii ci nit ki li mu war a seetlu digganteem ak boroomam. Kii dafa wax ni: xalamtani al ayyaam annahu laysa mahiisi wala. Mu ni bis yi wala jamono yi xamal nañ ma ne amul kenn ku nekk sama ginnaaw wala kenn ku ma àndal ku dul Yàlla. Lu tax? Mooy isaa taasartu aqaamanillah, maanaam su ma demee ba faktal, ba daanu, ba këpp, amul ku may yëkkati ku dul Yàlla. Mooy nit ki bu demee ba def njuumte, moo xam njuumte booba feeñ na wala feeñut, rawat na bu feeñee ba nit ñëpp di ko wax, nee na Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala moo may yëkkati ca loola, moo may suturaal, taxawalaat ma. Ndax keneen ku dul Yàlla, boo defee njuumte ba mu xam ko, wala nga weeru, wala mu yëg ko, moom dafay gën a weer, waaye du la defal, du wax ne lii ndogalu Yàlla la. Mu ni nag bu ma defee loolu, amut ku may yëkkati, ku may taxawal ku dul Yàlla. Mu ni su ma feebaree, Yàlla rek moo may saafara. Ndax doomu aadama yi dañuy dëkk ak seen moroomum jaam, mu feebar, du am sax lu mu jënde ordonnance, waaye wala hôpital ba mu nekk man fa nekk am fa ay jafe-jafe, waaye du gis kenn ku koy dimbali. Yàlla rek mooy ki nga xamee ni moom moo mën a saafara feebar boobee, moo ko mën a jàppale. Ndax loolu sunu maam Ibrahima waxoon: wa izaa maritu fa huwa yasfini. Kon Yàlla mooy saafara jàngoro yi. Mu ni kon gis naa ne Yàlla moo ànd ak man, ndax su ma feebaree moom moo may wéral. Wa izaa daaxat alaya farajaha. Nee na bu ma demee ba nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, amul kenn koo xam ne nii jafe-jafe yooyu moom moo koy dindi ku dul Yàlla. Kon ak cant ñeel na Yàlla ci bépp mbir bu mu mën a doon. Ginnaaw yii Yàlla rek moom moo la ciy taxawu, du kaneen. Kon jàppal ne Yàlla moomu rek moo ànd ak yow. Boo feebaree moo lay faj, boo nekkee ci xat-xat, xat-xat yooyu moom moo koy dindi. Boo demee ba nit ñëpp bàyyi la ngir say gàkk-gàkk wala say pakkatal, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moo lay yëkkatiwaat, moo lay taxawal. Moo tax mu ni kon jamono xamal na ma ne amul kenn koo xam ne nii ànd naag man ku dul Yàlla. Kon nit ki na bàyyi xel ni Yàlla rek moo nekk ci côtéem, ci côté ndeyjooram, ci côté càmmooñam, ci ginnaawam, ci kanamam. Waaye leneen lu dul Yàlla bu ko tegee foofu, yii nii ñu wax nii yépp, mooy bu nekkee ci xat-xat, ku mu mën a àndal kooko day dem bàyyi ko. Waaye su feebaree, rawatina nag mu nekk feebar boo xam ne nii Yàlla bu muy wàlle, da ngay gis ne dañ koy ber, dañ koy ber li muy fi muy tëdd, dañ koy ber li muy naan, li muy lekk lépp. Waaye ana kuy kan mooy mën a ànd ak yow nekk sa côté ba feebar boobu saafarawu? Mooy Borom bi subhanahu wa taala. Boo demee nag ba def ab ñaaxu, am njaaxum, mooy boo fakkaftalee. Bu ñu nee fakkaftal nag, ni wut ni mooy dox ba fakkaftalu daanu, déedéet. Mooy nga dugg ci loo xam ne nii Yàlla dalaa nattu ba waroo caa dugg. Dangay gis ni ñépp dañuy daal taxaw ne xamoon nañ ko, xamoon nañ ko, xamoon nañ ko rek, lii mënutoon a ñàkk mu dal ko. Bu ko defee nag, ana boobaa kuy taxaw yëkkati la? Mooy Borom bi subhanahu wa taala. Kon say mbir yépp joyal ko, jëme ko ci sunu Borom subhanahu wa taala. Wa ufawwidu amriya ilallah inna Allah, wa ufawwidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibad. Kon mbir yi nañ ko fa waat delloo ko ci Borom bi subhanahu wa taala, te xam ni mooy borom kun fa yàkkoon. Lu mu wax ne day na nekk, lool dana nekk. Lu mu ne du nekk, loola du nekk. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.